Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa xabibina Muhammad wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Mbokk yi Silatu Rahim, seen mbokk Jiili Abdul Xaadir Jaxate moo leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi, te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo boobu sëñ Mustaxin Jaxate muy kilifa kër gi ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi yépp, bàyyiwunu kenn, ak mbooleem bokk yi nga xam ne ñooy dégg sunu kàddu ak fu ñu mën a nekk. Di ñaanal nag bu baax mbokk mi nga xam ne moo fi bàyyikoo tey, muy soxna Mariam Gaye. Yàlla na ko sunu boroom defal ak njéggal ak yërmande, xare ko ci àjjana yu kawe, mook mbooleem ñi mu fa fekk. Noonu ñi fi desandi it, Yàlla na sunu boroom saxal ci ak njub, amin. Nuy am mbégte saa yu nu yëkkatee sunu kàddu ci kër gi, rawatina ci wëppa wi nga xam ne mooy xalam ci diine ak dundin, di wëppa woo xam ne day jàngat sunu diine ak sunu dundin ngir nu gën a mën a ñoŋal sunu diine, waaye ngir mën a ñoŋalit sunu dund. Ndax dundu jullit bi moom day loo xam ne day làmboo diineem. Saa yu diineem ñoŋee rek, ak dundam day daal di mën a ñoŋ. Tey ji nag dañuy dikk ak yéen ci tomb bu am solo boo xam ne bu mat di waxtaane la, rawatina jamono ji nu nekk, te muy li ñuy tudde tàggat yaram, maanaam sport. Nga xam ne bari na ñoo xam ne xëy na ñàkk a xam njariñ yi ci nekk, ci njariñul am ak wér ak yu baree bari yu ci aju, xëy na moo tax ñu koy doyadal. Am ci ñoo xam ne moom daanaka dañ koo deful muy seeni yitte, muy seeni mbir, nga xam ne daal daanaka ñoom jubluwuñu ko. Xëy na nag bu ñu ci taxawee tey xalam ci waxtaan ci ak ni ko diine gisee ak njariñ yi mu làmboo, dina mën a doon ab soññ ci képp koo xam ne daawu ko def nga man di ko def ak anam googa mën a amale, ndax moom xeet yi ñu ko mën a amale bari na. Xeet yi bari gi mu bari mooy tax suñ ko leeralee rek du ñàkk nit ki am bu ko ci gën a jubu woo xam ne dina ko mën di amal, di ko mën a def. Tàggat yaram nag dafa bokk ci biir yi nga xam ne jullit bi waru koy sàggane ndax njariñ yi mu làmboo. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne min xusni islaamil mari tarku ma la yaani. Bokk na ci liy wane ne kii kat lislaamam rafet na, nit kii lislaamam rafet na, muy mu bàyyi lépp lu ko amul njariñ. Kon loolu liñ ciy dégge mooy jullit bi kon waxtu wu nekk dafa war di làmboo yi nga xam ne moo ko amal njariñ. Kon nit ki du ñàkk ci journée bi mu am ci 30 minute wala 20 minute yoo xam ne féex na ko defu ci dara. Kon 20 minute yooya war na cee mën a def li ñuy tudde tàggat yaram ngir man cee ñoŋal aw yaramam, man cee ñoŋal wéru yaramam. Ndax dañuy wax ne boo bëggee wér, dénkal saw yaram tàggat yaram, dénkal saw yaram sport. Ñuy wax ba tey ne xel mu sell kat ci yaram wu ñoŋ te wér lay nekk. Moo tax moom tàggat yaram bari na lool ay béréb yoo xam ne rot na ko ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoo xam ne da ci ñaaxe, da ci soññi jullit ñi, daan ci soññi it saxaaba yi. Waaye it bari na lu ñu gis ci mboorum yonent bi it mu mel ne daan na ko jëfandikoo ba ci daan rawante sax ak i soxnaam. Loolu lépp rek mi ngi ci jublu woon ngir ñuy tàggat seen yaram di bañ a tàyyel. Bokk na ci wax yi ëpp importance ci wàllu tàggat yaram ñu jëlee ko ci saxaaba yi, muy waxi Seydina Umar ibn Xattaab, yal na Yàlla gërëm ko, ji muy wax ne allimu awlaadakum as sibaaxata wa rimaayata wa rukubul xayl Na ngeen xamal seeni doom, na ngeen jàngal seeni doom féey. Féey bokk ci sport yi nga xam ne yu ama am solo la ci yaramu doomu aadama, ngir dafa bokk ci xeeti tàggat yaram bi nga xam ne day làmboo mboolem yaram wi. Waaye na ngeen xamalit jàngal seeni doom sànni, muy jam, nga xam ne moom it xeetu tàggat yaram la gu am solo, day làmboo tàggat xelum ki koy jëfandikoo, waaye it day tax nit ki man di bàyyi xel bu baax a baax ci li muy def, maanaam day tàggat nit ki ci muy mën a teewlu, ndax ku ne xam ne ne mbirum jam du lu yomb, du ko jug rek man ko. Bala ngaa mën a jam dara faaw nga diir ko, xool ba gis fa nga ko war a jam, dàkk ko, doo ko sànni. Kon loola njariñ yi ci nekk yu bari la. Waaye it na ngeen xamal seeni doom war fas, maanaam ngawar, jàngal leen ngawar, ndax ngawar daa bokkoon ci xeeti njàmbarte yi nga xam ne góor ñi daan nañ ko puukarewoo seen biir ngir ku gën a mën ngawar. Kon yooyu da daan wane jom ak dëgër ak cawarte gu nekk ci góor. Kon dangay gis ne kon waxi Seydina Omar ji rek bu ñëwoon doon misaal ci importance bi nga xam ne diine jox na ko nit ki tàggat yaramam ngir sori lépp luy ak tàyyel ak doyadi, da doon doy sëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku bëggoon ak njàmbarte la, nga xam ne da daan yéemu sax ci waajoo xam ne dafa dëgër, waaju am kàttan te dëgër te sawar, yonent bi da daan yéemu ci moom. Waaye naka noonu it da daan soññu saxaaba yi ak mbooloo jullit ñi ci ñuy amal ay tàggat yaram, ci di def ay rawante fas ak rawante ci wàll sànni xeej ak sànni fitt ak yu ne mel. Nga xam ne ni mu ci daan soññee góor ñi ngir ñu koy def ngir sori ak tàyyel, noonu it la ci daan soññee jigéen ñi it ñu koy def ngir sori ak tàyyel akuk doyadi. Moo tax wax nañ ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na rawante ak sayyidatina Aïsa, xam ne daan na jekki-jekki rek ne ko nañu rawante. Nee ñu nag ca tàmbali ba yonent bi daan na ko, Sayyidina Aïsa daan na ko jiitu, waaye ba mu demee nag ba xaw a diis tuuti nag, mujj gi yonent bi di ko raw. Loola nag am njàngale yu bari yu ca nekk, muy soññ gi muy soññ soxna yi ci ñàkk tàyyel, waaye it boroom kër gu ànd ak soxnaam di def tàggat yaram, loola bari na xeetu jàmm ju mu mën a jur seen diggante, ak it fàtteloo leen lépp luy jafe-jafe bu nekkoon ci seen diggante wala jafe-jafe bu nekkoon ci kër gi. Moo tax jële nañ ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: al muminu al qawi xayrun wa ahabu ila llahi min al mumini daif. Jullit bi nga xam ne dafa dëgër am kàttan moo gën a sopp, moo gën te it moo gën a soppalu ca Yàlla ci jullit bi nga xam ne dafa doyadi. Kon jullit bi waxtu wu nekk war nay sori lépp luy ak tàyyel, te tàggat yaram ci boppam dafa bokk ci ay njariñam, day dindi li ñuy wax stress. Stress nga xam ne jamono ji bari na lool ndax dund gu xat gi ak jafe-jafe yi am ci àddina bi ak jafe-jafe yi nit mën a am ci biir këram ak yu ci aju yépp, nga xam ne nit ki ñaare bu wéetee rek mën nay boppam mën naa tëju ngir xalaat yu ca fees. Waaye tàggat yaram dafa bokk ci li nga xam ne mbooleem stress bu nekkoon ci sa bopp mën na koo génne. Waaye ñaq wi nga xam ne it yaa ngi koy tuur bokk na ci xeeti jàngoro yu bari yum la mën a fàggul, ndax koo xam ne daanaka da ngay lekk rek toog, Dana bari xeeti jàngoro yoo xam ne mën nañ laa gane si, ndax bu boobaa sa yaram day tàyyel, te aw yaram moom bu tàyyelee rek jàngoro ju jóg mën na koo song, te bu ko songee it du fa fekk kàttan gu ko mën a dékku, nga xam ne day yomb lool mu faagagal nit ki. Kon moo tax nit ki buy tàggatu dana waral du gaaw a sonn, dana waral mu am ak wér, dana waral it du gaaw a màggat. Waaye yu bare bari yu nit di jàmbat ci yaram wuy metteek, ndigg yuy metteek, ay tànk yuy metteek yu na mel, xeet yooyu yépp bu nit ki di def tàggat yaram suñu boroom mën na ko cee musal. Rawatina nag jamono ji nu nekk nga xam ne daanaka li ñuy lekk seetatuñ ko, li ñuy lekk seetatuñ ko, daanaka njaxas mi da cee bari lool, lu ne ñu ko ci def. Xeeti poson yooyu nag nga xam ne baaxul ci doomu aadama, xeeti poson yooyu nag bokk na ci li nga xam ne moo ci gën a gaaw ci li koy génne, muy di def tàggat yaram. Bu ko defee nag xeeti tàggat yaram yi bari na. Nit ki bu ko soobee mën naa daw, bu ko soobee it mën naa jëfandikoo li ñuy wax corde, bu ko soobee it mën naa jëfandikoo ay xeeti mouvement yoo xam ne bu koy def benn bu ci nekk dafa am lu muy liggéey ci yaramam. Waaye bokk na ci xeet yi muy dox. Dox xeetu tàggat yaram la wu ama am solo, nga xam ne nit ki mën nay tànn 30 minute ci bés bi yoo xam ne da koy dox, moo xam ci suba teel gi la bu ko mënee, wala balaa tëdd it mu def ko, doxantu lu yàgg ba nga xam ne yaramam dana ko yëg, ko defee mu daal di wàññeekuwaat door a demaat këram. Loolu yaakaar naa ne nit ki lu mu tàyyal tàyyal loolu war naa mën a jàppandi ci moom. Nga xam ne lekk rek tëdd moom, ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu paj duñu ko conseiller kenn, dañ koy tere nit ñi. Dañu bëgg nit ñi di yëngal seen yaram, rawatina bu dee lu mel ne guddi nga reer ba noppi, lu mu néew néew nga dox ay jéego doog a tëdd. Waaye lekk rek tëdd, loolu ñaari ku koy def mën naa am yenn ci ay xeeti jàngoro ganesi ko, rawatina nag nga reere loo xam ne dafa diis wala lu am diw, rawatina lu mel ne xeeti ndawal yeeg yu mel noonu. Ñaare boo ko reeree rek tëdd, loolu mën naa am ay jàngoro yu baree bari yu la ganesi. Kon bu ko defee dañuy gis ne kon xeeti tàggat yaram yi bari na, ba ci arts martiaux nga xam ne moom it xeetu tàggat yaram bu am am solo la, rawatina ci xale bu léej, xam ne ñaare ko ko ca dugal dana ca mën a tàggatu, waaye dana ko mën a def ci moom ab yar ba def ci moom ak lewet. Waaye nag jullit bi buy jëfandikoo xeeti tàggat yaram na bàyyi xel bu baax a baax diineem ci li nga xam ne loolu koy bàyyiloo xel, muy rek tàggat yaram nga bu mu tax muy sol yére yoo xam ne diineem bëgg ko. Bu dee ci jigéen, bu mu sol col ko goo xam ne dafa xat, wala col ko goo xam ne dafa yaraax, wala col ko goo xam ne dafay am cër yuy feeñ ca moom te lislaam nëbbuloo ko ko. Waaye naka noonu it ci góor gi. Kon daal nañu sol col gu jot goo xam ne moom la leen sariya may. Waaye it nanuy wattandiku ba bu ñu ko def ci waxtu yi nga xam ne ci lañu war a def jaamu Yàlla yi nga xam ne moom la sunu borom farataal ci ñoom, muy julli wala woor ak yu ne mel. Kon daal tàggat yaram gi moom loo ko jox yitte jox yitte nag, bum la tax a bàyyi say farata. Bu ko def waxtu julli nga xam ne bala ngaa noppi xëy na julli fekk la fa, ni ko ko ñenn ñi defee, nga xam ne daanaka bu 6 heures jotee yu ne mel la ñuy doog a génn di def ay tàggatu di daweek yu ne mel, nga xam ne xëy na bala ñoo ñëw timis jot, nga xam ne bala ñoo sangu bay waaj ak yu ne mel waxtu wi jàll. Yooyu jullit bi da ko wattandiku. Kon daal jullit bi buy def tàggat yaram it dina ko def ci waxtu wu yaatu woo xam ne balaa waxtu jullee jot moom dina mën a noppi, ba bu waxtu julli wa jotee mu mën koo def ca waxtu wa. Naka noonu it bu koy def it mu nekk loo xam ne it du ko yàqal ak kooram bu dee ci weeru koor ak yu ne mel.
Waaye it na wattandiku ci tàggat yaram gi lépp loo xam ne lu xaraam la, moo xam taal ab musique nga xam ne ni ko ñenn ñi defee buñ nekkee ci salle de musculation yi nga xam ne dañuy taal ab musique, góor ña ak jigéen ña jaxasoo bokk benn rang, muy yoga yi nga xam ne ñi ngi ko xewal léegi ak yu ne mel. Yooyu am na yees ci war di yooyu am na yees ci war di wattandiku, muy rek fexe ba góor ñi ak jigéen ñi di bañ a jaxasoo. Lu ci jafe la nag, ndax ñaare daanaka du soreekum pecc ni ñu koy defee léegi nga xam ne dañuy teg musique, góor ñi col-col ko koo xam ne amaana seeni awra di feeñ, jigéen ñi it naka noonu ñu def ay sàppe, amaana jigéen nekk ci sa kanam ñuy def xeetu entraînement boo xam ne daanaka sorewul ak akum pecc ànd ak musique ba ak yu ne mel. Yooya jullit bi nag lu mu bëgg-bëgg tàggat yaramam na wattandiku yu ne mel. Waaye naka noonu it jigéen gu entraîné ba noppi góor di ko attiré, di ko defal ay attirement, fenn fu nekk mu bës ko ci yaramam, fenn fu nekk mu ñoddi ko ci yaramam, loolu it lislaam mayewu ko, loolu it lu mat a wattandiku la. Kon daal diina moom lépp loo xamoon ne mi ngi la ko doon bañ, mi ngi la ko doon tere di ko bañ, xamal ne it boo duggee ci tàggat yaram it di ko def it noonu la koy bañee. Amul lum la doon dagana la ci bitti nga dugg ci tàggat yaram mu may la ko fa. Kon daal faat waxtu julli yaag jaxasoo góor ak jigéen yaag yu ne mel, yooyu yépp daal nit ki lu mu bëgg-bëgg def tàggat yaram na ko wattandiku, na bàyyi xel diineem ba defe ko ca anam wa nga xam ne noonu la ko lislaam bëggee, noonu la ko diineem gërëmee. Bu ko defee mu mën caa am wér gu yaramam, mën caa am ngërëmul boroomam. Bokkoon na ci xeeti tàggat yaram yi nga xam ne nag ñoo gënoon a siiw ci jamono yonent bi mooy rawante ci tànk. Saxaaba yi daan nañ ko def, naka noonu it fitt, maanaam rawante ci fitt ku dàq jam. Loolu it yonent bi daan na leen ci soññi ñu ko daan def. Waaye it daan nañu rawante ci man gawar, ku dàq war. Nekk nga xamee ne Seydina Omar ni mu waxee ne nañu jàngal xale yi féey. Féey nga xam ne moom it niñ ko waxee léegi dafa bokk ci xeeti tàggat yaram yi nga xam ne day làmboo mboolem yaram yi nga xam ne moom it lu ama am solo la. Waaye it noonu it lañu daan tàggatoo ci wàllu jaasi, ci épée ak yu ne mel, di ko jàng ba di ko xarañe. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na soññ saxaaba yi ci ñuy dox dox bu gaaw. Naka noonu Seydina Omar ci jamonoom daan na soññ góor ñi nga xam ne dañ daan xëy na dund ak suuf yi wala dund ak diine ba mujj bi seen yaram xaw a mel ne lu yembare, xaw a tàyyel, daan na leen soññ ci ñuy sawar di bañ di sëgg wala di yar ab deq ak yu ne mel. Yooyu yépp da ko daan tere. Nga xam ne bu mosaan a gis góor guy dox di tenkam tenkam yi da koy soññ, bu am na nu muy demee sax mu duma ko ngir rek bëgg jullit ñi dëgër te bañ a doyadi. Am na lu ñu seetlu ci ndaw ñi, rawatina ñi nga xam ne ñoo dëkkee ci gox bii di Touba, nga xam ne daanaka ñu ci bari xeeti tàggat yaram yu baree bari duñ ko def, wala sax nga ne duñ tàggatu. Daanaka dañuy gaaw a mage. Daanaka ndaw loo ci gis rek ma ngay niru paa bu am 60 at wala mag mu am 70 at, ngir ñàkk a tàggatu ak réere gi ñu ko réere. Daanaka dañuy topp biir yoo xam ne naam jaamu Yàlla la, lu baax la, waaye it biir yooyu lu ca ndaw xuus xuusit waru koo yóbbu ci ak tàyyel, waru koo yóbbu ci ak tàyyel. Daanaka nag ndaw ñu bari nag loolu dañ koy réere. Daanaka dund ak cëriñ ak yu na mel tax na, ak yenn xeeti colka yi ñu solo ak yu na mel tax na daanaka ñuy damm seenu yaram di ko rey ba nga xam ne daanaka bu ñu dox doo leen mën a ràññatle ak diryanke buy dox. Loolu nag warul ci góor, góor moom warul di dox di tekkam tenkami, waaye góor buy dox dañoo war a xam ne góor a nga nii di ñëw, ma ngay dox. Waaye buy wax it dañoo war a xam ne góor a ngi nii di wax. Kon daal mel na ne ak tàyyel dugg na leen goo xam ne dara yóbbewu leen ko lu dul ak cëriñ cëriñ lu ak réere gi ñu réere tàggat yaram ne lislaam bañu ko, lu ma gërëm la. Kon nag loolu day baax nag ñu di leen ko xamal, di leen ci soññ, ngir xale yi kat bu fekkee dañoo tàyyel ci seenu ndaw, kon seenu mag moom jarutul ñuy wax.
Bu dee xale bi moom daanaka daa judd rek, at ya nga xamee ne ci la toll ci liggéey, toll ci taxawal këram, toll ci taxawal lu bare bari ci àddinaam, moom foofa la far retraité, nga xam ne daanaka li muy yitte woo moo di tëju, di durus aka yori kurus aka kaala woo ko def yëf. Loola nag day daal di nekk lu doy doy waar, te it mën naa nekk nag menace bu mag a mag ci sunu ëllëg, ndax ndaw ñi bu ñu amee comportement yooyu, yaakaar naa ne coppite yi ñu bëgg dëgg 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 ci sunu réew du mën a nekk. Kon nag lislaam dafa bëgg ndaw lu sawar, ndaw lu yëngatu, ndaw loo xam ne du doyadi waaye day dëgër ba koo gis xam ne kat kii kat jàmbar dëgg ngi nii. Kon xam naa ne mi ngi bëgg guddi te dañoo xaw a yeex a tàmbali. Bëggoon nañ cee wax lu bari bari, waaye nu doyloo loolu, bàyyi bokk yi ñëw ci seeni njañse incha allah, xëy na mu gën a yaatu. Noo ngi baal àq ñëpp tey baal àq ñëpp tey ñaan sunu boroom yeggale nu ak jàmm ci gan gu tedd gi nuy seenu muy weeru koor, te mu defal nu ak wér akuk tal, defal nu ak cawarte gu nu ci mën a jaamoo Yàlla ba mën a màng mboolem yiw yi nga xam ne moo ci nekk, tey sunu boroom nangul nu ko. Ok, jërë ngeen jëf, ba beneen yoon dem soob na Yàlla.